Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm, gërëm naa leen, sant leen, di leen wax ni aussi créé naa chaîne bu bees. Chaîne boobu nag dama fay dugal ay léeb, ay histoire, ay conte de fées et en même temps aussi dafa def ay cadeau, maanaam dafa joxe ay cadeau ñi nga xam ne ñooy première di commentaire sama vidéo yi, en même temps def foofu ay blague. Donc maa leen di gërëm, di leen sant. Lien bi moo ngi ci description bi, ensuite moo ngi ci commentaire yi. Foo cliquer rek, incha Allah dina la yóbbu chaîne boobu nga abonné wu. Ani waa team Aminata kaay, tey dama ñëw pour mottali épisode 2 série bi passé, ñu koy wax préfecture bi. Gars yi nag corrigé nañ ma, nee na di ñu wax préfecture, préfet la ñuy wax. Maa ngi jégalu bu baax. Donc préfet bi dañ ko affecté ci benn village. Waxoon naa leen que moom dafa ñëw fekk benn kër gu ne teg ni tege, mu ñëw loger ko. Te defut ay day by day. Waaw, dafa waroon def ay day by day, indi ay wàcce foofu ay kaamil, parce que am na ñaari kër yoo xam ne day ànd ak day am lu muy àndal. Nekkul kër gu nekk rek la ñuy dëkk. Bu fekkente ne loolu yéen da ngeen maa weddi, laaj leen ko seen parents yi avant ñu jënd kër. Parcelle boo ñëwee jënd ko ni wala kër, da ngay def ay day by day. Waaw, dugg ci xatmaate yi, ñu defaral la affaire yi, yaa ma gën a xam. Mais doo ñëw rek xalaamaaleykum maaleykum salaam rek nga tabax, loolu doo ko dolli de. Mais gis nga ki nga xam ne moom lañ dëkkal mooy rab boobu noonu. Ba léegi nag kenn xamul rab la, kenn xamul jinne la. Dafa yóbbu xale bii di wax Amina. Ci noonu yaayam bi mu ñib seen marché laajte jëkkër ji, fekk jëkkër ji mi ngi wër. Mu ne ko: "Yow lan ngay wër?" Mu ne ko: "Xale bi di lay wër." Mu ne ko: "Kan?" Mu ne ko: "Amina. Fii laa ko bàyyi wër moom ak Awa ñuy foo, ma dem tuuri mbalit bi ñëw, xale bi ne mes ne menteng." Yaayam nag ci la jeexle nag, ndeysaan nag, xamut nu muy def, ndax xale bi amul woon lu dul 8 ans, je crois que 8 ans la amoon, 8 ans et demi la amoon, mu réer ci kër gi. Ci noonu nag ñu nekk di wër, di wër gauche, di wër droite, amuñ fu ñu duggut, naan: "Amina, Amina, Amina." Waa dëkk bi ñi nga xam ne ñoo dëkkoon foofu noonu dégg bruit bi, ñoom tamit ñu daal di ñëw laajte lan moo xew. Waa ji ne leen: "Sama doom bi de moo réer, sama doom bu jigéen bu ñuy wax Amina. Moom nag juróomi kii la am, commandé 8 ans la am." Gars yi tamit di leen jàppale ci wër bi. Ñuy wër, di wër, di wër ba sonn, kenn xamut Amina fan la nekk. Mais néeg bi nga xam ne rab bi fa la ko jëlee, Amina bàyyi na fa poupée bi, ndax papaam gis na poupée Amina bi mi ngi wadd foofu noonu. Mais ba léegi daal dafa yaakaar ne sax xale bi dafa dugg ci douche wala dafa màbb ci fosse yooyu noonu. Ci noonu gars yi dem ngecc ci fosse yi, dem yuqi paanu mbalit yi pour xool xale bi, mais gisuñu dara, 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 dara. Yaayam nag kenn mënu koo consoler, ndeysaan, moo ngi toog ci digg mbedd mi du yuuxu: "Wuy sama doom ji dem naa, wuy sama doom ji dem naa, wax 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 wax." Loolu doon jooyee. Xam naa nag séeréer la woon nag. Ci noonu jëkkër ji mer naan ko: "Yow noppil, lan ngay jooy? Xale bi réerut. Genre yi bu amee da ngay gëm Yàlla, bàyyi li ngay def, bu ma indi riir ci digg dëkk bii nii." Jabar ji naan: "Wuy sama doom ji naaw naa, wax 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 wax." Ci noonu nag préfecture bi dem woo police, préfet bi kay dem woo police bi. Police yi ñëwee aussi def la même chose, wër ba sonn, gisuñu dara. Inspecté nañ dugg si toilette yi, xale bi bàyyiwul benn benn trace. Ci noonu jabar ji commencé wax ne: "Lii yëpp xamal naa ko démb si guddi, am na lu doon wax ci biir kër gi. Waaw, am na lu doon fëgg porte bi, kookoo jël Amina, kookoo jël Amina." Jëkkëram ne ko: "Yow defal nànk, kër gi dara new fi, li ngay def nii yaa ngi caalit. Genre yi bu amee da ngay gëm Yàlla, demal nga tëri Ayatul Kursi wu nga jul ñaar rakk nga ñaan. Loolu laa la sant, mais santuma la nga nekk fi naan kër gi dara new ci, macha Allah, rafet na, amul benn, dafa rëy rek, peut-être xale bi dafa laqatu ci, dafa laqatu yooyu noonu." Jëkkër ji ba léegi moom nag vraiment gëmoon na Yàlla, sincèrement, jëkkër ji moom gëmoon na Yàlla quel que soit alpha. Mais jabar ji moom moo ngi naan: "Wuy sama doom ji dem naa, wex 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 wex." Gëmu Yàlla quoi, genre yi la doon jooyee affaire, yaa ma gën a xam. Ci noonu bu ñuy continuer di wër, journée bi yëpp ñoo ngi koy wër, journée bi yëpp ñoo ngi koy wër. Léegi nag bu ñu toggee nag ba ay 22 heures yooyu noonu, jëkkër ji daal di sonn, sonn na trop. Waaw, ndax wër na ba sonn, sonn na, jaaxle na, daal di tëdd. Fi mu tëddee noonu rek daal di for ba daal di nelaw. Jabar ji moom ba léegi moo ngi toog di xalaat Amina, ndax xale bi xamul fa la nekk, xamul lekk na, xamul naan na, xamul sangu na, yéen ma gën a xam. Ni saa lu muy toogee namit toog noonu di xalaat, di xalaat, mais xam nga nelaw rek boo koy def doo ko tey. Bu daal di jékki-jékki rek daal di for bët, daal di commencé nelaw. Ci biir nelaw yi rek dafa toog tuuti rek dégg benn baat: "Yaay booy!" Bu jug: "Amina, Amina, Amina!" Di xulli bët yi nag, di ubbi buntu yi na: "Amina, fa nga nekk?" Di daw ci couloir yi di wër, déggatul benn bruit. "Amina!" Jëkkër ji yeewu na ko: "Lan la, lan nga jooy?" Mu ne ko: "Billaay, dégg naa Amina di ma woo." Jëkkër ji ne ko: "Defal nànk, yow xam naa fi mu nekk nii da ngay commencé caalit, defal nànk, Amina nekkul ci kër gi." Mu ne: "Nijaay, nijaay, yow gëmuma, Lu ma la wax doo ma gëm, waaye mën naa wat ci Yàlla que ni dégg naa Amina di ma woo. Te wax na dëgg, Amina woo na ko benn yoon. Mu ba mu yeewoo nag, déggatul Amina wax encore noonu. Jëkkër ji di ko defal naan ko da ngay calme, da ngay noppi. Lii yëpp xam naa ne imagination kese la, noppil. Jabar ji aussi daal di toog, mu toogee ne saan dal tari ayatul kursi yu, daal di toog di dal, di dal, di dal ba ci kanam mu commencé faraat bët. Bi mu demee bay faraat bët rek, dégg Amina ne ko: "Yaay wàllu ma, yaay wàllu ma." Rek mu yuuxu: "Amina, Amina!" Dugg di pel miir yi, di def lu nekk. Jëkkër ji ànd ak moom, jëkkër ji ànd ak moom ne ko: "Yow defal nànk." Même jëkkër ji sax yaakaar naa ne jabar ji day commencé dof. Jabar yaakaar na ni que jabar ji day commencé dof. Léegi nag bi ñu xëyee suba teel, bi ñu xëyee suba teel ci fajar gi noonu rek, léegi jëkkër ji mu wax jabar ji ne ko nañ dugg ci àll yi wër ba xam peut-être xale bi mën naa réer foofu noonu. Léegi xam nga ñoom ñetti doom lañ yoroon, kenn ki moo tuddoon Amina, kenn ki moo tuddoon Awa, ak beneen ku xaw a mag ki. Léegi ñu daal di jël Awa, Awa bi nga xam ne moo fa des, ñu daal di ko jël, au lieu ñu yóbbu ko, mais dañ ko tëj ci biir néeg bi. Dañ ko tëj ci biir néeg bi, boobu Awa mu ngi doon nelaw, ñu tëj ko ci biir néeg bi. Après ñoom ñett ñu dem wëri ji Amina ci àll bi yooyu noonu. Léegi nag bi ñu génnee xaw a dem, commencé sori sori kër gi, ñu toog tuuti rek, lamp yi commencé tàkk di fay, lamp yi commencé tàkk di fay, bu di kamaj kamaj, di tàkk di fay, di tàkk di fay, di tàkk di fay. Ci noonu ba ci yàgg, mu toog ba ci yàgg rek, rab bi def benn bruit bu garaaw. Xale bi yeew. Bi xale bi yeewu jàkkaarloo, xale bi dafa yeewu rek jàkkaarloo rab bi, rab bi di ko xool, mu di ko xool ci biir néeg bi. Ci noonu nag bi Awa jàkkaarloo rab bi, rab bi di ko xool, rab bi di ko xool, Awa di ko xool. Mais rab bi moo ngi woon ci koñu miir bi, koñu miir bi la rab bi taxawoon, Awa moo ngi woon ci lal bi. Amoon na benn petite distance bu leen séparé entre rab bi ak Awa. Ci noonu nag pour rab bi woo Awa, Awa ñëw, rab bi naan:
Awa, Awa chou, kaay.
Di ko neexal nag, di ko neexal nag, indi kanam gu innocent.
Yii, Awa, wàccal lal bi kaay, Awa chou, bonbon maa ngi nii, Awa.
Ci noonu nag xale bi di wàcc nànk-nànk, di jëmal ci rab bi, rab bi di ko neexal naan ko:
Kaay, Awa, sama chou, yaay sama chou, yaay sama doom ndey Awa, kaay.
Xale bi di jege si, rab bi di ko xëcc, xale bi di ko jege si, rab bi daan daal dina mes, xale bi yóbbu ko, disparaître kay laa la wax complètement, aw mel ni poussière laa la wax. Dof yee nag ñoom dem wër, wër, wër ba tàng, ba fi mu nekk nii mar nañ, sonn nañ, xiif, ba kenn xamatuñ fu ñuy taxaw, ñu daal di ñibbisi. Bi ñibbisee nag, ubbi buntu jabar ji de, ubbi buntu néeg bi, bu ubbi buntu néeg bi fekkut fa Awa, mu xëm. Moom laajte de, dafa xëm. Jëkkër ji ñëw fekk jabar jaa ngi xëm ci buntu néeg bi, moom tamit mu dugg, gisut Awa rek, mu commencé yenu loxo tamit daal di yuuxu: "Non, non, mais qu'est-ce qui se passe dans cette maison?" Si noonu ñu commencé waat encore: "Awa, Awa, ay Awa, foo dugg? Awa, Awa, xale bi lii." Jabar ji ne: "Wuy sama doom yi, wax, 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 ay waay, sama doom fa lañ dugg, woo." Yaa ma gën a xam def yëfi sénégalais, yëfi olof. Xam nga Sénégal rek bu nekk genre situation yu catastrophique, gis nga ni muy def, wuyaayoo. Jëkkër ji aussi daal dama encore woo police, ni woo police yi ne leen ko nit beneen doom bi daal disparaître. Gars yi encore daal indiwaat oto, cette fois-ci indiwaat oto, ay machine, ay détecteur, lu ne ñu indi, lu ne ñu indi, inspecté ci kër gi, def lu ne, wër, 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 wër ba sonn, kenn xamul xale fa la nekk, kenn xamul xale fa la nekk. Boobu temps yi nag, boobu temps yi heure bi dafa gaawoon, da ngay xef xefi rek bu tombee guddi, parce que en général décembre heure bi dafay gaaw, bu tombee guddi. Ci noonu nag gars yi tamit daal di sonn, policiers yi daal di ñibbi. Bi policiers yi daal di ñibbee, jabar ji nag amul lu mu defut, jooy na ba deseetul rongoñ daal wax, talul lekk, talul naan, moo ngi jeex takk, yéen a ma gën a xam. Léegi nag bu guddi jotaatee nag, guddi jot nag, mu tombee cette fois ñëpp, ñoom ñëpp a ngi nelaw, ay 4 heures du matin yooyu noonu. Ki nga xam ne moo gën a mag, mooy seen doom bi, seen taaw bi, saf saw nag. Léegi bi mu safee saw nag, au lieu mu yee yaayam, Wala mu yee papaam ne ko: "Papa, damaa bëgg nga gunge ma dem sawi." Et puis moom xam na situation actuellement nii. Moom mu daal di yàkkamti rek, daal di jug, ubbi buntu néeg bi, dem ci toilette bi di saw. Bi mu tuuree ndox ba pare, gëstoo gis ñaari buntu. Xamatul nag buntu ba mu jaaroon nag ba dugg ci toilette bi, xamatul ko nag. Na ngente moom bi muy dugg bees, benn porte moo fa nekkoon, mais bi mu tuuree ndox ba gëstoo di bëgg a dem, ñaari porte la gis, ñaari porte yu nduroo teg si tiis. Xamul nag ban porte nag la war a jaar nag. Mu nekk mu tiit nag, commencé lox, lampe di kemaj kemaji, di tàkk di fay. Mu dégg ay son yu bi, muy dégg benn bruit bizarre naan. Moo ngi dégg naan affaire bi naan ko kaay, mais moom dafa jaaxle ndax ñaari porte lay gis. Il suffit que mu ubbi la mauvaise porte rek, c'est fini pour elle. Le imagine toi que na nga nekk benn situation boo xam ne xamoo gauche nga war jaar, xamoo droite nga war jaar, te forcément benn porte bi mooy dem fi nga xam ne foofu la ay parents nekk, te certainement beneen porte bi du bu porte bu baax. Waaye ba léegi rab bi naan ko. Ndeysaan nag xale bu jigéen daal di commencé lox, di tiit, mi ngi avancé nank par nank. Ndeysaan mu jël loxoom bi teg ko ci poignée porte bi, mooy fi ngay def rotation, porte bi ubbeeku, fa la téye lox, fa la téye. Ndeysaan du lox nag, xamul na ban porte mu ngi tuutee ndax est-ce que porte bii nii mooy porte bi nga xam ne foofu la ay parents nekk. Ndeysaan mu ngi tiit di lox, di lox, di lox, di lox, di lox, rab naa ko. Ndeysaan ba léegi nag ubbeegul porte bi, mais mu ngi lox ba ci kanam mu bàyyi porte bi. Ndeysaan mu la yaay booy, mu commencé yuux: "Yaay, yaay!" Kenn déggul ko, yaayam déggul, papaam déggul, kenn déggul ko, moom kenn kese ci wanag bi, ba pare jàkkaarloo ñaari porte. "Yaay booy!" Kenn déggu ko. Rab bi naa ko.